Jërë ngeen jëf yéen sunu mbokk internet bu 221 people, ñu ngi leen di siyaare bu baax, amaat kontaan ak mbégte bu baax a baax niñ ko faral di def ak sëriñ si yëpp. Nag tey dañoo fas yéene dalalaat fii benn kii bu Mandeng nga xam ne kenn du ko présenté ti, te nag ku ko soxla, xam naa ni ma koy waxee saa su nekk, di nga ko fekk fii di Parcelle unité 18. Sëriñ Cissé, dañuy bàyyi nga nuyoo ko mbokku askan bi.
Waaw, bismillahi rahmaani rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaam ala ashrafil mursalin. Mbokk jullit ñi ñëpp, maa ngi leen nuyu, di leen sant bu baax a baax, di leen nuyu waa 221, di ñu ñëpp samay taalibe, mbokk yëpp nekk Sénégal, Gambia, Guinée Bissau, Casamance, ñëpp di nuyu ñëpp. Mbaadi mandinkool mbal be kontona al baadima Cissé mi mbal kontona fanfa be duwa ke laale nal solata al sa kumandi min keta Sénégal kata Gambia kata Casamance kata Ñombato kata karo be na fanna. Baadi mandinkol memen ka fon ko mbe ñoyle ka duwa ñine inchallah rabbi. Mbe duwa kela be fan fa inchallah rabbi. Comme ni ma ko waxee, mbokk jullit ñëpp ak mbokk soose ñëpp, maa ngi leen nuyu baax a baax inchallah rabbi. Bismillah.
Jërëjëf Serigne Cissé, ñu ngi lay fay bu baax a baax. Am nañ kontaan ak mbégte bu baax comme niñ ko faral di def ak ñëpp nag. Lépp tey nag dama koy tënk ci ay ponk, lépp lu bokk ci mën naa ne ñaan ñi nga xam ne seen jafe-jafe saa su nekk day dellusiwaat, ñuy ñaan lu bëgg sëriñ boo xam ne dina leen ci defal tawféex, dellusiwaat ci li nga xam ne ci faj la, ndax duñu faj nag feebar yu bëri day dellusi ci kaw nit ñi. Acca, tey nag maa ngi tàmbali ci, dinaa njëkkee ci ñetti ponk ma tënk leen lu bokk ci mbirum liggéey nga xam ne jafe na jaamu Yàlla yi, ak tukki ak mbirum kayit. Ñett yooyu dañ ciy dellusiwaat. Sëñ Cissé, ñu dellusi ñu waxtaan ci.
Alhamdulilah rabbil alamin, alhamdulilah rabbil alamin, alhamdulilah rabbil alamin. Comme ni nga ko waxee, ci wàllu jamono gi jafe-jafe yi bëri na, ñu bëri xam nañ ma ci fànn googu, ci wàllu ñaan, ci wàllu jafe-jafe ñi nga xam ne dañuy am jafe-jafe ci wàllu liggéey, ñu ut liggéey, seen mbir daal xaw a dëgër trop daal, wala ñu am ay papier yoo xamante ne war nañu ko mun a dugal, déposer pour bu ñu woo leen, waaye seen mbir mun na dëgër trop trop incha allah. Ñu may soxla ci fànn googu, ma leen ci defale ñaan incha allah. Bëri na ñi nga xamante ne léeg-léeg daal dañu am jàng, am jàng bu wër boo xamante ne daal dem kaw bu kawee daal, pour ñu am liggéey mu am mu jafe lool ci ñoom daal, dégg nga. Moo tax fànn googu nga wax noonu daal, macha allah, bëri na ñi nga xamante ne daal dama ciy def ñaan, suñu borom di ko nangu daal incha allah. Comme ni nga ko waxee, même ci wàllu tukki tamit, comme ni nga ko waxee, wàllu kayit nga wax noonu, bëri na ñi nga xam ne ci wàllu tukki bu ñu déposé ay papier, suñu borom def na macha allah, Yàlla dina ma ci may ndam yu bëri bëri incha allah. Même jamono yi nga xam ne bëri na ay tolof yi nga xam ne xale yi di dugg ci wàllu gaal yi di dem feneen, yooyu amaana ñeneen ñi nga xamante ne dañuy dugg ci gaal, bu ñu fi desoon sax, Yàlla seen wërsëg bi mun nañ ko bàyyi fii. Mais loolu lépp jarul yàkkamte. Doomi aadama fu nekk sa wërsëg mun na fa nekk daal. Mais bu fekkee ne ngay dem aussi, nga jaaral ci yoon boo xamante ne moo gën a am sécurité. Te loolu yëpp daal ci kattanu borom bi daal, boo xamante ne fekk ne wàllu tukki nga wax noonu, bëri ñi nga xam ne may soxla ci fànn googu bu ñu bëggee tukki daal incha allah, ci wàllu yoon boo xamante yoon bu sell la, yoo xamante ne daal am na sécurité. Ñu def ci ñaan ba suñu borom daal dimbale ci incha allah, ci kattanu borom bi tabaraka taala.
Tarkalla, wax naa duma leen ko présenté ti, kooku mooy Serigne Cissé di grand marabout Mandeng, nga xam ne kenn du ko présenté ti, ndax xam nañ ko ci site bi bu baax a baax a baax. Te numéro téléphone am nag, balaa maa gën a dugg ci samay question yaatal, dama leen koy baaxee. Da ngeen di def 77 048 10 93. Ma baamtewaat ko pour ñi mu rëcc: 77 ngeen di def 048 10 93. Acca sëñ Cissé, dañu des yaatal njëkkanteeg suñuy waxtu yi. Damay dellusiwaat ci liñ naan mbirum cat ak faru rab. Loolu lan la mën ci diggante entre ñaar ñoo xam ne dañuy sëy mu di couple?
Waaw, comme ni nga ko waxee, wàllu faru rab daal, wàllu rab muy wàllu rab daal, mun nañ ko tënk ci wàllu rab. Kooku lu mu yàqal doomi aadama bëri na, dina yàqal góor, dina yàqal jigéen tamit. Ci sa wàllu yëngu yow mun na la ci yàqal. Même mun nga dugg ci benn mbir, bu fekkente ne yaa ngi rab daal aussi mun na la ko yàqal. Même ci wàllu soxna, bëri na ñi nga xam ne ay soxna yoo xamante ne mun nañ dugg ci sëy léegi-léegi, balaa moo yàgg rek mbir mu yàqu. Loolu rab dina koy def daal. Wala bu fekkente ne am nga yaakaar ci kenn koo xamante ne daal war na mën a ñëw ci yow, mais mun ngeen dem bu ay sori ci wàllu waxtaan, mu bugg laa tàkk, nga gis yàqu-yàqu dugg ci, mooy rab mun na ko yàq tamit. Même góor, rab da ko yàqal lu bëri bëri. Da ngay gis góor boo xam ne dina am lépp loo xam ne am teraanga, am liggéey, mais pour mu am soxna, kooku problème lay doon daal. Moo nekk wàllu rab bu ci nekkee, pour mu am soxna daal dina am problème. Mais loolu ci kattanu borom bi daal tabaraka taala, dinaa ci def ñaan daal. Bu fekkee ne rab mu ngi ci yow loo xam dina la yàqal, dinaa ci def ñaan yu am solo incha allah. Rab aussi bëri na ci wàllu kër yi yoo xam ne rab mun na ci nekk. Bu fa nekkee rek, Mun na léeg-léeg nga gis kër koo xamante pour juboo dafay jafe trop trop trop. Rab bu fa nekkee mun na nekk daal seen diggante daal tolof tolof yoo xamante daal mun na ci bëri. Même dina def aussi jigéen sa xol di tàng tout le temps, wala yow mi góor sa xol bi di tàng te kenn du la def dara. Waaw, kenn du la def dara. Léeg-léeg mën na la def ngay mu sëy ak yow. Waaw, mu sëy ak yow, muy jigéen wala góor ki, mu sëy ak yow, boo yeewoo sa yaram yëpp di diis, nga xam ne daal rab mu ngi ci. Mais loolu ci kattanu Borom bi, fekkee ne listixaar naa ko, seet naa ko daal, ci kattanu Borom, fekkee ne mën naa ci dara, suñu Borom may ma ci xam-xam daal, dinaa la wax lii moom nañ ci def ñaan boo suñu Borom daal dimbali ci, incha Allah. Rab daal ci tënk daal lu mu yàq bëri na trop trop moom, macha Allah. Mais loolu daal ñaan Yàlla fagaru baax a baax ba suñu Borom daal dimbali ci kattanu Borom bi tabaaraka wa taala.
Jafe-jafe it cat nekk amut.
Waaw, cat, waaw, cat tamit lu mu yàq bëri na. Cat moom, cat mun na dugg ci say mbir, ci li ngay yëngatu. Waaw, mun na la catu daal. Cat làmmeñ dafa doy waar, mooy làmmeñ wala bët. Mun na la catu daal boo xamante ne sa liggéey bi nga nekk noonu mu yàqu. Même sa biir sëy sax, cat mun na ci kii daal boo mu yàqu. Moo tax cat aussi, nit ki daal na nga def kaaraange sa bopp daal, boo xamante ne wàllu cat daal lu la mënal dara daal, am na solo trop trop, incha Allah rabbi. Même ci wàllu commerçant, dangay gis commerçant boo xamante ne mun na dem ba jóg, ñu koy tudd di ko tudd boo làmmiñ bu bon di ko tudd boo nga gisee mbiram yàqu, loolu yëpp daal cat dina koy def daal. Mais ci kattanu Borom daal nañ ci def ñaan yu am solo daal, incha Allah rabbi.
Du dee commerçant nag, ñi yëngatu ci wàllum commerce, du dee côté bayre ak ñi nga xam ne dañuy yëngatu ci art bi, yan genre xeeti bayre nga leen di liggéeyal?
Waa, ci wàllu commerce dinaa ci def wàllu bayre yoo xamante ne, parce que léegi jamono gi xaccoo dafa bëri. Boo nekkee ci wàllu commerce nii, ñi ngay deflanteel daal, ko keneen ku ci nekk, xaccoo dafay bëri, mais nag na nga ci def ñaan ak bokk boole ci kaaraange. Waaw, toujours daal bayre moom dafay ànd ak kaaraange. Même ci wàllu sport, bayre daf ci am solo trop trop moom, loo xamante ne boo ci defee bayre, suñu Borom naa mun na def Yàlla ubbi say mbir daal baax a baax.
Maanaam sport, ci
wàllu sport, wàllu football ak wàllu bëre, lu nekk daal bayre daf ci am solo trop daal. Ci loo yëngatu daal, def ci bayre bu am solo daal, incha Allah. Dafay ànd ak kaaraange tam, mooy ba bayre mun na def bayre kese kese te defoo ci kaaraange, te loolu mun na la jural leneen loo xamante ne après da nga koy ñëw rëccu. Moo tax daal toujours man mooy defaral bayre, dama ci defal kaaraange daal, lu am solo la. Kaaraange moom jamono gi dafa am solo trop trop, incha Allah. Parce que jamono yi xol yi méngoowuñ. Yow da nga nekk ci lu baax, keneen du la buggal loolu. Mais moo tax daal toujours kaaraange, defal kaaraange sa bopp am na solo lool lool, incha Allah.
Jërëjëf sëñ Cissé, ak ni muy liggéeyee noob jëmale ko ci nit ñi nga xam ne saa su nekk dañ koy sàkku noob.
Waaw, wàllu noob, macha Allah, dinaa ci def ay liggéey daal, ay ñaan daal, incha Allah, ci wàllu diggante, maanaam diggante borom kër ak soxnam bi nga xamante ne daal ñu ngi sëy, jafe-jafe nekk ci. Dinaa ci def ay nob yu am solo daal, incha Allah. Même wàllu sa doom, muy say jaboot daal, def ci noob boo xamante ne boo ci waxee, boo leen waxalee, ñu mun a dégg, mun laa déggal. Parce que jamono gi dafa xaw a jaxasoo, say doom, da nga yar sa doom ba pare, muy dem déggal ñeneen, mais def ci loo xamante ne saa boo ko waxalee mu mun laa déggal. Moo tax daan noob lu am solo la. Mais da fekkente ne da ngay soxna boo xam ne da nga ko bugg a fooye, kooku duma ci dugg daal. Kooku daal ma carrément fekkee mu lisaar naa ko, ma xam ne yow foo moo la tax a jóg pour def ci noob daal, duma koy liggéey. Mais fekkee ne ab farata la boo xamante ne seen diggante daal jafe-jafe mu ngi ci, mun naa ci def nooy am solo daal, boo Yàlla dimbale sutural ci kattanu Borom insha Allah taala. Moo tax jamono gi diggante sëy ji, sëy bi dafa bëri yëngatu. Moo tax daal te yàq-yàq dañoo bëri, yàq-yàq dañoo bëri. Am na ñoo xamante ne dañ la yàqal toujours daal. Mais nag def ci kaaraange, def ci noob boo xam ne aussi def ci kaaraange am na solo lool lool lool, incha Allah.
Jërëjëf. Acca, nee naa leen ñàkk jëflante kii di Serigne Cissé, ñu koy woon te ñu koy dàkkantale grand marabout Mandeng, ñàkk jëflante ak moom wóorut. Acca, dañuy dugg ci suñu ñaareelu pàccu émission fi ñu war a jeexale suñu émission. Damay ñëw ci liñ naan faj. Duñ ne faj nag, damay dugg ci xeeti feebar yi. Feebar yi nag dama ci seppi yenn ñu fas yéene cee waxtaane. Lu ci mel ni mën naa ne hémorroïde dañ ciy wax, ñu fexe cee waxtaane, ak faiblesse sexuelle, ñu waxtaane ci ñaar yooyu balaa ñoo jàll ci des.
Waaw, kon ni nga ko waxee, wàllu wër-gu-yaram tamit bëri na hémorroïde ñi nga xam ne dafay dal nit ñi, comme ñi nga xam ne dañuy toog toogaay bëri, comme wàllu ñun ñi nga xam ne dañuy toog toogaay bëri ci wàllu cëriñ ak wàllu bureau yoo xamante toogaay bëri, wàllu chauffeur, bëri na ñi nga xam ne hémorroïde daf leen di faral di dal la ci lu bëri bëri, toogaay bëri. Mais loolu daal dinaa ci def ay saafara, incha Allah. Mun na la seeraloo, muy hémorroïde da lay seeraloo, te mun na dem boo def la faiblesse sexuelle, sa wàllu sëy di néew ci lu bëree bëri.
Mais loolu ci kattanu borom bi la. Fekkee ne loolu daal dinaa ci def ñaan daal, incha Allah rabbi, ay faj ci incha Allah ci wàllu kattan daal, pour wàllu sëy. Te bëri na jamono gi xale yi nga xamante ne même amuñ ay 20 ans ñu am néew kattan. Mais loolu yëpp daal damay wax ne xale yi tamit man bàyyi fo, fo bu bëri baaxut, ak léeg-léeg ngay seetaan yoo xamante ne Yàlla bëggu ko. Waaw, Yàlla bëggu ko, mais xale waroo fooy sa ndaw. Moo tax léegi xale yu bëri bëri ñoo xam te dañ may soxla ci fànn googu daal, ci wàllu kattan daal, yi nga xam ne ci wàllu sëy. Moo tax toujours dama wax xale yi daal nañ bàyyi wàllu caaxaan, baaxul moom. Même ci jigéen am na ñoo xamante ne daal ci wàllu wér-gu-yaram ngay wax ne wàllu doom, dinaa ci def ñaan yu am solo incha Allah ci wàllu njaboot daal. Fekkente ne Yàlla mën na la, Yàlla dina la may njaboot. Am na ñoo xam ne daal Yàlla mooy def mënuñu am njaboot. Mais nag doomi aadama defal ñaan boo xamante ne Yàlla mën na la si sutural incha Allah. Mais nag bul forcer. Am na yoo xamante ne feebar mun nekk seen biir wala Yàlla tere leen, waruñu am doom. Mais loo fekkente ne suñ borom mun na def feebar, am na feebar bu nekk ci biir, wala ñaan boo xamante buñ ko defee daal suñ borom Yàlla di la ci dimbale daal ba nga am njaboot daal, loolu dinaa ci def ñaan yu am solo incha Allah. Wala ñi nga xamante ne toujours seen biir dafay dem bu bugg a jàpp ëmb, nga gis moo tuuruwaat encore. Mais loolu am na saafara boo xam ne dinaa ci liggéey daal incha Allah ci wàllu téere boo xamante kooku boo ko defee daal ci kattanu borom daal Yàlla mun na sutura incha Allah. Ci jigéen ñi tamit bëri na ñi nga xam ne bopp yu metti tamit daf leen di faral di sonal. Waaw, di faral sonal trop trop moom. Mais loolu waa am na ñu bëree bëri ñoo xam ne daal dinaa ci def ñaan di may soxla ci fànn googu tamit, wàllu bopp yu metti daal incha Allah. Ci wàllu wërgu-yaram bëri na ñi nga xam ne jamono gi wàllu korte tamit. Jamono gi dafa xaw a doy waar comme ni ma ko waxee. Léeg-léeg daal am na ñoo yàqante rek moo leen tax a jóg. Bu dee yàq la moom kooku du ma koy liggéey, mais fekkente ne defar seeram la wala korte boo xam ne mu ngi ci yow, kooku ci kattanu borom bi daal moo ko xoolee listixaar ko xam ne loolu moo nekk ci yow daal, wala yàq-yàq wala liggéey, kooku dinaa ci dafay mbir daal boo Yàlla dindi ko ci yow daal incha Allah rabbi.
Tarkalla. Am na ñuy tux te bëgg nañoo tàggoo.
Voilà, comme ni nga ko waxee, wàllu ñuy tux tamit wala naan sàngara, kooku dinaa ci def ñaan wàllu déddal laa ci liggéey daal incha Allah. Am na xale yoo xam ne dañuy dugg ci loo xam ne waruñ ci dugg, mooy naan sàngara wala yeneen yi nga xam ne lu bon la, jaaduwul. Kooku ci kattanu borom daal dinaa ci fay ñaan mooy wàllu déddale. Moo tax ma naan déddale moom am na foo xam ne baax na fa, am na foo xam ne baaxu fa. Mais sa doom fekkee ne mu ngi ci dugg loo xamante ne Yàlla bu ko gërëmu ko, wala nga gis mu wax sa doom boo xamante ne muy dugg ci topp ci koo xamante ne ab saay-saay la, kooku def ko loo xam ne ab saay-saay la, kooku mun nga ci def déddale daal. Boo mu jox ko ginnaaw daal. Moo tax daal loolu moom macha Allah dina ci fay liggéey am solo la incha Allah.
Pipi au lit aussi.
Waaw, wàllu sawlal comme ni nga ko waxee. Bëri na ñoo xamante ne dañuy dem ba tollu âgé ay 40 ans sax, ay 20 ans ñuy tuur ndox ci kaw lal, nga xam ne loolu du neen. Am na rab boo xam ne day dañ koy defloo. Mais loolu ci kattanu borom bi daal dinaa ci def ñaan daal incha Allah ba suñu borom daal dindi ko ci loolu daal incha Allah rabbi. Mooy wàllu sawlal daal, dégg nga incha Allah. Waaw, wala wàllu kiis boo xam ne wàllu xale yi nga xam ne wàllu kiis, wàllu jàng. Dinaa ci def ñaan comme ku école ubbi na nii, nga xam ne léeg-léeg xale yoo xamante ne daal pour ñu concentrer fi jàng dafay jafe lool lool. Mais def ci kiis loo xamante ne sa xel mun a nekk ci jàng am na solo trop trop. Sa xale dañ ciy teel a jóg. Am na yoo xam ne dañuy bàyyi seen doom boo toll ci loo xamante ne daal te dootuñ ci mën dara, ñu doog a commencé jóg. Mais xale dañ ci teel a jóg ci à base pour jubante ko, def ci ay ñaan ba suñu borom daal dimbale ko ba du dugg ci loo xamante waru ci dugg. Xelam nekk ci lu baax daal, lu am solo la incha Allah.
Jërëjëf Serigne Cissé di grand marabout Mandeng, moom lañ dalaloon tey. Acca nag ñu bàyyi la nga tàggatoo ba jëme jamono incha Allah.
Waaw, comme ni nga ko waxee, alhamdulilah rabbil alamin. Maa ngi lay nuyu di la sant bu baax waa, di nuyu ñëpp, di sant bu baax waa incha Allah ñëpp ñu jokkoo ak man daal. Am yaakaar ci man. Suñu borom ma leen di ñaanal daal, bu nangoo rek damay naan suñu borom la, Yàlla suñu borom tabaraka taala moo koy nangu. Man daal suñu borom daf maa dénk xam-xam boo xamante ma ci jaamoo suñu borom. Mais bu fekkee ne nangu na rek naa xam ne Yàlla la. Mais am ñi nga xamante dañuy wax naan boo leen ñaanal ñu naan la benn fan la war a ne wala ñaari fan. Kooku daal du ma ko wax kenn naan benn fan wala ñaari fan. Yàlla suñu borom mooy mottali lépp. Te mënuma lépp. Am na yoo xam ne mun naa ko, am na yoo xam ne mënuma ko. Doomi aadama day may kii lii, keneen mu may ko leneen. Mais bul dugg ci loo xamante ne mënoo ko, nga wax ne lii mën naa ko, lii mën naa ko, wala nga ne force lii mu war a am, bugg a toog ci palaasu Yàlla. Kooku dama wax ne képp ku wax naa da nga wax loola neex daal, dégg nit da nga war a ragal suñu borom tabaraka taala. Bu fekkente ne may na la xam-xam, sellal la xam-xam boobu, bu fekkente ne boo ko sellalee, Yàlla mun na ko gën a sellal daal, incha Allah rabbi, bu Yàlla dimbali ci incha Allah ci kattanu borom bi. Comme mbaadiŋ Mandinkoolu, m be ali bee kontonna, ali baadiŋ ma Siise m be ali kontonna faŋ faŋ, a be baadiŋolu bee kontonna, a be ɲoo ilaali ye, ali si duwaa ke a ye faŋ faŋ. M be jaŋ miŋ soolata n na numéro la miŋ keta 77 048 10 93, 77 048 10 93, WhatsApp be a la, WhatsApp be a la. Mais n kumandiro waati wo waati, inshallah, I be nte le soto la. Comme ni ma ko waxee, sama numéro mooy 77 048 10 93, 048 10 93. Boo ma woowee, benn numéro kese laa yor ko, boo ma woowee man ngay jot, incha Allah, ci kattanu Borom tabaraka taala. Numéro bi rek laa yor, incha Allah rabbi. Comme maa ngi nuyu ñëpp, di sant ñëpp, incha Allah, muy Sénégal, Gambia, Casamance, ñoom Mbaato, ñëpp maa ngi nuyu ñëpp, incha Allah, bitim réew fépp daal ñu may soxla, incha Allah. Asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakatuh.